فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى العلي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab walam yaj'al lahu iwajan, xayyiman liyundira ba'san sadidan min ladunhu wa yubassira almuminin alladina ya'maluna alsalihat anna lahum ajran hasana. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa tabi'ina wa man tabi'a lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ya himmata shaykhi uhduri lana fi hadha almahdari wa ta'ti fihi bi nadratin ta'ti lana bizafar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli seen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi nga xam ne Yàlla moo ko amal ci dëkk, jox ko li nga xam ne mooy shariatul islamiya. Waaye dinañ gërëm xalifaam di Mawlana Cheikh Tidiane, moom it mi nga xam ne Yàlla moo ko amal ci dëgg, jox ko tariqatul islamiya. Waaye dinañ gërëm di ndokkeel ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, ki nga xam ne Yàlla moo ko amal ci dëgg, waaye jox ko xaqiqatul islamiya. Waaye dinañ ndokkeel ki nga xam ne mooy saaxibu zaman, di mëdatu mboolem mëdati, kook di Cheikh Ibrahima Ibnul Xayri. Ñu ngi koy nuyu, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, moom mi nga xam ne mooy borom maarifatul islamiya. Waaye di ndokkeel suñu buntu ci moom, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan lool. Ñu ngi fier ci ànd ak yow, wallahi xam nañ ne ku ànd ak yow naxoo. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan lool. Ñu ngi rafetlu sa liggéey ci faydu Cheikh Ibrahim, te képp ku am basira dina rafetlu sa liggéey ci biir faydu Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yu teew ci xadaratul jumaa bi yëpp, di jiital suñu mag, di muxaddamu sëriñ bi, di borom xam-xam, muy Cheikh Katim. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, ak mbooleem muqaddamu sëriñ bi ñi fi nekk ak ñi fi nekkul yëpp. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di wax rek ne ñu ngi si weeru gàmmu. Gàmmu nag dafa jot nit ñi ñu leeral leen lan mooy gàmmu, ndax bëri na tey koo xam ne ñu ngi préparé pour gàmmu, te gàmmu dafa am ay charte. Ki ñuy gàmmal mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy feetu juddam. Yonent boobu nag Baay jàngale na ko ci jàngale yu bari, nga xam ne Baay wax na ne mawaahibu rabbul arsh taaha Muhammadin wa rahmatuhu huwa rahimun fa akrima. Baay ne na Yàlla mayam yi lu muy bari bari bari, mayam yi lu muy rëy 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 rëy, li ci gën a rëy mooy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu Baay mu ngi koy jàngale ci biir bi ñuy mawlid sànq. Baay mu ngi koy wax ne yonent bi wa ramzuhu fa sha'nuhu sha'nul ajib, wa ramzuhu ramzul habib, ramzul habib binil habib fil urfi gayril muslim. Bàyyi na yonent boobu mbiram nag mbir mu yéeme la. Kon mbir mu yéeme nekkul ay nelaw moo koy réglé, nekkul ay nelaw mooy tax ñu xam, nekkul da ngay toog rek ne yonent bi moom la Yàlla yónni mu indi islam, xam nga yonent, déedéet. Wala yonent bi moo ñëw def takk ay xare indi sariya islam, xamal nit ñi Yàlla, de taxul nga xam yonent. Yonent boo ko xamee da nga koy gis ci mboolem zamaan yi. Lii la Baay jàngale. Yonent bi boo ko xamee ci mboolem zamaan yi da nga koy gis. Baay ne fa sha'nuhu sha'nul ajib, Mbiru yonent mbir mu yéeme la. Wa ramzuhu ramzul habib. Yonent bi nag mooy junju Yàlla. Ramzul habib binil habib fil urfi gayril muslim. Bàyyi ne junjuk soppe bi ci soppe bi, waaye nag ci ñu xam fii moom amul benn problème. Fil urfi gayril muslim. Yonent boobu nag bàyyi toog na fii ci Medina Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na ci weeru gàmmu si 22 fan, ci 12 fan. Bàyyi ne yonent bi juddu na ci 12 fan. Mu ne ñun niñ koy màggalee ci xarnu bi, xarnu bu njëkk ba màggalee wuñ ko woon noonu. Mu ne xarnu ñaareel bi màggalee wuñ ko woon noonu. Mu ne xarnu ñetteel bi màggalee wuñ ko woon noonu. Kon Baye mu lay jàngal ne ñun niñ màggalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy màggal gi gën a rëy. Nee na xarnu njëkk bi, xarnu bu njëkk bi màggalee wuñ woon noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xarnu ñaareel bi màggalee wuñ woon noonu yonent bi. Xarnu ñetteel bi màggalee wuñ woon noonu yonent bi. Xarnu ñeenteel bi nag ñoo màggal yonent bi ci façon bii ñuy màggalee yonent bi. Lii nag ñu bari ñu ngi koy wax tey, ñu bari ñu ngi koy wax ne xarnu ñeenteel bi la Baay Ñas wax ne ñoo màggal yonent bi si dayab màggal. Léegi xarnu ñeenteel bi mooy lan ak mooy ñan? Xarnu ñeenteel bi, xarnu bu njëkk bi tey bari na ñoo xam ne ñu ngi koy firi nag, li koy firee yépp dafa am nañu si nam rek ne xarnu bu njëkk bi mooy nubuwwatu. Nee na ñooñu yonentu feeñ na fa ba làqu, waaye màggal nañ yonent bi, waaye màggalee wuñ ko comme ñun niñ koy màggalee. Ndax ñun suñu màggal yonent bi dañuy nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam ko, di dëkkaale ak moom, di waxtaan ak moom. Léegi nag xarnu ñaareel bi nit ñi ne mooy wilaayatu. Wilaayatu yonentu feeñ na fa ba làqu, ñun ni ñuy màggale yonentu ñoom màggalee wuñ ko woon noonu. Waaye ñu ne xarnu ñetteel bi mooy xilaafatu. Xilaafatu yonentu feeñ na fa ba làqu, waaye ñun ni ñuy màggale yonentu bokkul ak ñoom nañ ko doon màggalee. Léegi nag xarnu ñeenteel bi la bàyyi wax, xarnu ñeenteel bi ñoom ñoo màggal yonent bi ci dayoog màggal. Léegi nag bu fekkee ne ñi koy firi dañ cee namm ki ñu àndal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dégg naa benn waay boo xam ne li ñu koy wooyee sax mooy lépp bàyyi, lépp bàyyi lañ koy wooyee, tout bàyyi. Mu ne xarnu bu njëkk bi mooy nubuwwat. Mu jël benn bayt ne moom lay daliloo, mooy Muhammadul umdati, Muhammadul wabari, ana tufaylihu wabni musammaahu. Déglu leen bu baax lim na mu ci bayit bi nag, déglu leen ko bu baax ngir ngeen xam ne ñoom dañoo jàpp ne képp kuy ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim boo ñëwul ci seen kefal amoo gàmmu. Ñoom moom loolu la ñuy wax. Léegi nag bu fekkee ne lii la ñuy daliloo, dinañ leen tegal bayit bi ñu firi ko comme ni ko Baye waxee. Li ma ci gën a jaaxal nag, sëriñ bi bi ñuy wax dañ naan dañuy firee Baye bayitu Baye ni mu neexee, fekk dañ leen doon inkaar ne leen ni ñuy firee bayitu Baye mooy ñoom ni mu leen neexee. Waaye billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, xam ngeen ne bayti Baye ñoom ni mu leen neexee lañ koy firee, ni mu leen arrangé ak ni muy wàccee si waaj. Waa ji jël Muhammadul umdati, Muhammadul wabari, ana tufaylihu wabni musammaahu. Mu ne nag da koy jël pour teg ko si bàyyi li mu wax ne xarnu bu njëkk bi gàmmee wuñ comme ni ñun ni ñuy gàmmee. Mu ne da koy jël teg ko foofu. Mu ne xarnu bu njëkk bi mooy Muhammadul umdati, déglu leen bu baax. Mu ne xarnu ñaar bi mooy Muhammadul wabari. Mu ne xarnu ñetteel bi mooy ana tufaylihu. Mu ne xarnu ñeenteel bi mooy wabni musammaahu. Lii moom nañ firi bayit bi rek ngir mu xam ne dafa daanu. Bu fekkee ne am na ku koy jàngal it, nu mu ko firilee bayit bi baaxul. Bu fekkee ne ustaas yi ko wër tamit xam nañ ne lii nii la ko waxee te déglu nañ ko bu baax, xam nañ ne nii la ko waxee, nañ ko woowaat jàngalaat ko bayit bi, ndax bayit bi moo ko gul. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyi moom la wax ne Muhammadul umdati, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mooy sama sukkandikuwaay. Muhammadul wabari, yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam mooy sama wéeruwaay. Ana tufaylihu, man bàyyi asxaaran katam la. Mu ne wax ni musammaahu, sama doom sax yonent Yàlla Muhammad laa koy tuddee. Léegi déglu leen bu baax. Mu ne nag Muhammadul umdati mooy islam, Muhammadul wabari mooy iman, Muhammadul ana tufaylihu mooy ihsan, wabni musamma mooy waaj. Moo ñoom ni ñu koy firee mooy ihsaanul ihsan, waa ji mooy ihsaanul ihsan, sariatu, tariqatu, haqiqatu. Ñu jël waa ji jox ko maarifa, ndax xam nañ ne maarifa mooy maarifa moom Mawlana Cheikhul Xayri moo ko indi. Maarifa mooy Cheikhul Xayri, waaye ñoom nag dañoo puus Mawlana Cheikhul Xayri, parce que xam nañ ne buñ puusul Mawlana Cheikhul Xayri waa ji du am place, dañ koy jéem a puus teg seen waa ji. Waaye dina leer, mbir yi moom dina leer. Léegi bàyyi def ne Muhammadul umdati, Yonent bi Baye mooy wax, Baye moo ne yonent bi mooy sama sukkandikuwaay, Muhammadul Wadari, yonent bi mooy sama wéeruwaay. Ana tufayluhu, man as xaaraan katam la wat ni musamaahu, sama doom bu tuddee bu juddoo yéen ci Yàlla moom laa koy tuddee. Léegi nag lii la Baye wax. Baye ndax yonent bi mi waxal boppam la? Déedéet. Baye dafa gis yonent bi di wax ak moom ne ko yow yaay sama sukkandikuwaay, yow yaay sama wéeruwaay, man sa xaaraan kat la, man maa ngi xaaran ci yow. Wat ni musamaahu, sama doom bu juddoo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa koy tuddee. Léegi lii lan la joteeg li Baye wax ne xarnu bu njëkk bi gàmmuwuñ, xarnu ñaareel bi gàmmuwuñ, xarnu ñetteel bi gàmmuwuñ, xarnu ñeenteel bi ñoo gàmmu? Lii moom la jël layee ko lii. Déglu leen bu baax, lii la jël layee ko lii li Baye wax Muhammadul Umdati, Muhammadul Wadari, ana tufaylihu wat nii musammaahu. Léegi nag xarnu bu njëkk bi gàmmuñ, ñu ne mooy Muhammadul Umdati mooy Baye bi. Léegi pour ñu firi doom ji ne yonent Baye la yonent bi doom ji tuddee bu juddoo moom la koy tuddee, mu ne Muhammadul Umdati mooy Baye ji. Te Baye ji liñ ci namm nag zamaanu xilaafa lañ wax, ñoom lañ ne zamaanu xilaafa. Léegi nag xarnu bu njëkk bi gàmmuñ mooy nubuwwat, xarnu ñaareel bi gàmmuñ mooy wilaayat, xarnu ñetteel bi gàmmuñ mooy xilaafa. Te waa ji nee na mu ngi ci zamaanu xilaafa, moom nafsu xilaafa la woote, mu ngi ci zamaanu xilaafa, kon moom gàmmugul ndax xilaafa la woote. Te bàyyi ñeenteelu xarnu bi la wax, ñeenteelu xarnu bi ñoo gàmmu. Léegi premier xarnu bi lii buñ ko tegee du mat, day ëpp. Te ñeme wu ñoo wax ne zaman bu njëkk bi mooy zamaanu ëllëg, ndax Yàlla duñ ko utal zaman, ndax Baye jàngale ne Yàlla mustahilun fillahi aynan wa kayfan wa zamaanu amri wa ay yustihaal. Baye nee na yonent bi Yàlla duñ ko utal zaman Yàlla. Léegi nag bu fekkee dañoo commencé si zamaanu nubuwwat, te ñoom nee na waa ji nafsu xilaafa la woote, ñu commencé zamaanu nubuwwat, zamaanu wilaayat, zamaanu xilaafa. Zamaanu nubuwwat ki fa feeñ mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, zamaanu wilaayat ki fa feeñ mooy Mawlana Cheikh Tidiane, zamaanu xilaafa ki fa feeñ mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Léegi nag moom ci nafsu xilaafa la woote, nafsu xilaafa. Léegi xilaafa bi mu woote nag, xilaafa, nafsu xilaafa bi mu woote, Bàyyi nee na waa xilaafa gàmmuguñ. Bàyyi ko wax de, du samay wax. Bàyyi nee na waa xilaafa gàmmuguñ, ndax Bàyyi ñetti kuréel yi la wax ne gàmmuguñ, gàmm ñeenteelu kuréel ba ñoo gàmmu. Léegi nag bu fekkee ne sa waa ji gàmmugul, lii na ngeen ko lijjanti. Ñun nag fii lañ newoon, newoon nañ ci ñoom. Bi ñuy déglu Mawlana Cheikh Ousmane boobu lañ xam ne ñun moom mosagu ñoo gàmmu. Ñun moom lañ fa nekk yëpp mosu ñoo gàmmu. Ñun ñu ngi door a gàmmu, ñu ngi door a gàmmu ñun, ndax dem nañ ba Mawlana Cheikh Ousmane boobu wàññi kuy yonent bi ci zaman yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fekk xamoo ko wala nekkoon moom gàmmu goo, xamoo ko wala nekkoon moom gàmmu goo. Moo tax xarnu bu njëkk ba nekk ñoo yonent bi, xarnu ñaareel bi ñoo réeree yonent bi, xarnu ñetteel bi dañoo réeree yonent bi, xarnu ñeenteel bi nag ñoo xam yonent bi, ñoo nekk ak yonent bi, ñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñooñu nag ñooy xadara bii, xadara seyrul awal. Ñii moom xam nañ yonent te nekk nañoo ak yonent te ñu ngi dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag lii bu fekkee ne nag moom nii la ko firee, jàpp ne seen xarnu bu njëkk, seen xarnu ñetteel bi mooy xilaafatu, te waa ji nag su xilaafa la woote. Léegi kon kay ñoom gàmmuguñ, wax dëgg Yàlla gàmmuguñ, ndax waa ji nag su xilaafa la woote. Léegi kon lii ay tappale la, ay tappale la yoo xam ne faw mu leer, te fekk ñoom fii ñun ñu ngi fi, mbir yi dina leer, ndax ñun nekk nañ xam nañ li ñuy tracé yëpp, lépp luñ njëkkati muy baytu Baay, muy ay alquran, muy waxu Satiyaan, muy waxu Cheikh Ibrahima, lu mën ci doon, waa ji bu ci amul place, bayit dañ koy teg nee. Bayit buñ jël buñ ko calculé bu wàccul si waa ji baaxul. Lii moo tax ñoom ñu ne képp ku ñëwul si ñoom amoo gàmm, képp ku ñëwul ci ñoom gàmm googu màggal googu judd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que ñoom waa ji lañ def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Buñ jëlee wax ji nag atte woo ko ci xilaaf ne Muhammadul Umdati mooy awalu xilaaf, Muhammadul Wadari mooy aaxiru xilaaf, mu ana tufayli mooy zahiru xilaaf, wam ni musamma mooy baat bi xilaafa. Lii rek dafa jar ñu def ci attention, ñu taxaw bu baax. Ñoom ñi koy wax, wax ji nag ñoom la intéressé, ñoom ñi koy wax. Léegi nag buñ ne Muhammadul Umdati mooy baay ji di seexul xayr, te baay ji mooy seexul xayr, te ñoom seexul xayr lañ def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi kan la ñuy màggal? Kan la ñuy màggal ci weer bi? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la ñuy màggal ci weer bi, te ñoom seexul xayr lañ def Yonent bi. Lii buñ ko firee ci xilaafa sax ñoom dañuy daanu. Seexul xayr lañ def Yonent bi ci zaman bi. Léegi nag buñ avancé ngir rek leeral nit ñi pour bañ nit ñi xam seexul xayri, dañ naan la mooy naas bi pour bañ nit ñi xam seexul xayri, parce que xam nañu ku xam seexul xayri doo xam keneen, ku xam seexul xayri doo xoolati keneen, ku xam seexul xayri dootoo gisati keneen. Léegi pour ñu leeral rek ci seexul xayri, wax na nag ne moo siwal seexul xayri fii biir Dakar, loolu moom wax ju yàqu la. Seexul xayri bu ñu demee ba koy wax fii biir Dakar, wax sans intermédiaire, grâce à Mawlana Cheikh Ousmane Mbow. Lii moom dëgg la, lii moom yéen ñëpp xam ngeen. Bi ñu demee bay wax seexul xayri, di samp seexul xayri fii Fii ci Dakar, grâce à Mawlana Cheikh Ousmane Lo, ndax ñoom yàgg nañ fi tàppe leen ci vidéo yi, doo leen gis fenn fu ñu waxtaanee ci Cheikhul Khayri. Bu ñëwee bay tudd Cheikhul Khayri sax, ñaare ñoo wax turam, ñaare ñoo tudd turam. Naas lañuy wax, naas yi, naas yi, naas yi. Koo xam fii, koy xam luy naas yi? Naas yi la ñuy wax ngir rek lëre nit ñi ci Cheikhul Khayri. Léegi ne Mouhamadul Umdati mooy Cheikhul Khayri, Mouhamadul Wadari mooy Mahdi lañ wax, ana Tufayli mooy ainsi wam ni musamma mooy moom. Ndeysaan, ak a neex xel nag. Mouhamadul Umdati mooy Cheikhul Khayri, Mouhamadul Wadari mooy Mahdi. Bu ñu wax ne mooy Mahdi, te Mahdi boobu sëriñ bi waxtaan na ci, dem nañ ci YouTube bi ngeen déglu ko. Sëriñ bi leeral na lii mandargay Mahdi ak nan la war a mel ak ñaata at la fi war a dund. Lii moom xam naa ne li ngeen xoolee beneen Mahdi boo leen jox seen Mahdi bi, waaye ñi ngeen joxoon Mahdi bi moom xam naa ne delloo na avance. Ainsi bi ñu wax ne mooy Insa sax, yéen sëriñ bi def na ci ay leeral. Sëriñ bi wax na mandaykaay Insa ak bu ñëwee nu muy mel ak bu ñëwee lan mooy nekk mission am ci kaw suuf. Insa nag sëriñ bi def na ci ay waxtaan yu bari. Seen waa ji nag xam naa ne delloo na avance, waa ji ñu doon wooteel Insa. Léegi nag xam naa ne dañuy jéem a xool seen biir kuñ jox Insa bi, waaye waa ji ñu joxoon Insa bi moom waa ji delloo na avance. Léegi nag ñu ne Mouhamadou Wadari mooy Mahdi bi, ana Tufayli bi mooy Insi bi, wat ni musamma mooy moom nag. Léegi nag moom nag mooy yonent bi moom nag, te moom bàyyi daf ne sama doom bu juddoo yonent bi laa koy tuddee, te Seexul Xayri mooy yonent bi. Ah sëñ bi nag lii amul muskila, te kay ñëw leen ñu ànd ak yéen dem gàmmu ji ci Seexul Xayri rek, ndax xam ne Seexul Xayri mooy yonent bi si zaman bi. Kon lii ay toppale la yoo xamante ne jot na pour nit ñi mu leer si ñoom. Ñun nag wax dëgg Yàlla leer na suñu naññ, parce que wax dëgg Yàlla àndoon nañ, duggoon nañ ci mbir yi nekkoon nañ ci, moo tax ñu am fit wax ci, moo tax tamit ñu ñeme cee wax, parce que li ñuy wax xam nañ ko bu baax. Ñu ngi wax jaamu Yàlla yi nañ yeewu, jaamu Yàlla yi nañ góorgóorlu, jaamu Yàlla yi nañ xippi seen bët di xool, te nañ xam lan moo tax a jug faydu Cheikh Ibrahim. Faydu bi nekkul ku la neex nga war a topp, déedéet. Faydu bi xam-xam la ñuy topp, xam-xam la ñuy topp ci faydu bi. Kon nit ñi nañ yeewu, nit ñi nañ bàyyi xel li nga xam ne mooy li Cheikh Ibrahim indi, ñu góorgóorlu ci bu baax. Nit ñi nañu gàmm gi nag ñu ngi wax ne wax nañ ay wax yu bëri ci gàmm gi, ñun ñu ngi wax, ñoom it ñu ngi wax. Léegi képp ku bëgg loo leer, déglu ñu, nga déglu leen, nga xam lan mooy dëgg. Dëgg moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne am nga xel, boo dégloo say nopp di nga xam lan mooy dëgg. Ñu ngi ndokkeel jaamu Yàlla yëpp ci weer bi, di leen wax ñu ngi leen di ndokkeel ci ñuy ndokkeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ñu ngi waajal gàmmu gi, na si ñëpp bàyyi xel. Di wax sëriñ bi kontaan nañ ci leeral li nga def ci ñun. Wax dëgg Yàlla, boo amul woon fii xëy na ñun ñu bëri dinañ sànku ci yi. Ñu ngi lay ndokkeel, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla yokk sa xam-xam, di la wax ne ñu ngi yeesal suñu ànd ak yow, ñu ngi yeesal suñu tajjit ci yow. Loolu moom adduna bi yëpp nañ ko xam. Ñu ngi yeesal suñu tajjit ci yow, ñu ngi yeesal suñu ànd ak yow, ñu ngi yeesal ci nekk say taalib si buntu Mawlana Cheikhul Khayri. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk sa xam-xam, Yàlla gën laa dëgëral, Yàlla képp kuy sa noon Yàlla na Yàlla mabal ko, képp kuy sa soppe Yàlla na Yàlla yëkkati ko ba mu kawee mbooleem mbindeef. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Mawlana Cheikhul Khayri.